Nekkul ne moom lañ war a signé principal suspect du moom. Dañoo bëgg lëndëmal xelu nit ñi, fausse piste la. Waaye gis nga fii ñi nga xam ne luy nji ñooy njaak ci wàllum pétrole bi lé, président Macky Sall la ak Aly Ngouille Ndiaye. Mar d'Italie, commissaire Sadio ne maa wax lii parce que gis nga Frank Timis mi, waaw, mais moom homme d'affaires la, dafay ñëw rek en tant que homme d'affaires. Cat bu yaana maar ci Vox Populi, waaw, nee na gis nga Frank Timis trian la. Mar d'Italie doy cat de, dama ne Frank Timis trian la laa la wax, trian la bu ñëw Sénégal gii di liggéey ak yeneen i trian, ay trian lañ. Te gis nga Aliou Sall mi, ah, xanaa xamoo leen ne léegi mooy vice président bu Sénégal. Yaa jum wala maa jum? Cat bu yaana maar ne maa la wax li, Aliou Sall mooy vice président bu Sénégal laa la wax, mooy président des maires yu Sénégal yëpp. Aliou Sall rax ca dolli keesu nguur gi ci boppam kon moom moo ko yor. Eh way Samba, Sud Quotidien ne pétrole bi nag nees koy jëfandikoo ak wàllum togg gaag yoo yee exploitation pétrolière ba ak gaz bi. Waaw, président Macky Sall day daal dinay woo armée bi lé ñu daal di jóg yëngu rek, maa la ko wax. Le Quotidien yéene kaay ne non, Macky Sall kay daa kattanal kon force de défense yi lé ak de sécurité waa armée ba. Sud Quotidien ne de Macky Sall kay daa bëggul benn jafe-jafe laa la wax, catastrophe yi nga xam ne kon ñoom la pétrole di indi ci réew, Macky Sall bëggu ko. Waaye Macky Sall tamit li mu bëggul daal mooy ni ay ñoñam di doxalee laas. Waaw, parce que ñi nga xam ne ñoom ñoo bokk ci président Macky Sall daal, bu ñu demee ci télé ak rajo yi, waaw, dañ leen di bëgg a rey, di leen caxat-caxatee, mal mëne leen. Looloo tax ba président Macky Sall day bëgg a jaay ay réalisation. Waaw, tax na nag léegi ab directeur général bu ne ak ministre bu ne, weer wu dee wu ne nañ ko indil ab téere, benn document. Waaw, cay APR moom day APR ge ma ngi koy tojee. Enquête yéene kaay ne Mimi Touré la ak Conseil économique, social et environnemental. Mimi Touré daal temps yii mooy bañ de, Mimi ci kaw, kooku ci suuf. Dama ne la montée en puissance bi nga xam ne nag maanaam moom la Mimi Touré def ni la day même ñi nga xam ne ñoom ñoo bokk ak moom parti ak dañ koy surveiller temps yi de moom Mimi. Waaw, ki ñuy surveiller dëgg kay mooy Amadou Ba. Exclusive yéene kaay ne candidature ci présidentielle 2024, waaw, ay réunion secrète la ñuy amal diggante Ndakaaru Ndiaye jël Jóob ak Fuuta. Fuuta, waaw, parce que nag am na ci ay ministre ak ay directeurs généraux ak ay député ak ay maire ba ci ay homme d'affaires yoo xam ne APR la ñu bokk day Amadou Ba mi ministre affaires étrangères lañ fa seenee investir def ko seen candidat élection présidentielle ba. La ilaha illallah. Tey Fuuta, beneen doomu Fuuta day Les Échos yéene kaay nee na dellu siwaat na de Aïssata Tall Sall, fal nañ ko nag envoyé spécial. Exclusive yéene kaay ne Mimi Touré ca Conseil économique, Aminata Mbengue Ndiaye ca Haut Conseil ba, Aïssata Tall Sall ca palais ba. Non, Macky ne ko bëgg jigéen ñi la, dëgg la. Le Quotidien yéene kaay ne coowal Karim Wade mi lé ak Khalifa Sall, waaw, comité des droits de l'homme ba nekk ca Nations Unies day bàyyiwul Sénégal ba léegi de, déedéet, ñu ngi taañaañal nguuru Sénégal gi rek, ndaxte nag candidature Karim Wade ak Khalifa Sall mi nga xam ne kon nañ leen a niilal ni lé, tubaab bi jàpp nañ ne du yoon de, du yoon de. Sénégal nag tey jëlee lay tontu laa la wax. L'Observateur ne invalidation candidature Karim Wade ak Khalifa Sall moomee, waaw, looloo tere nelaw nguuru Macky Sall gi lee. Source aané déglu bi nga xam ne nag doon nañ ko déglu ci dossier bi day Pape Massata Diack, waaw, avocat bi di maître Moussa Sarr, waaw, nee na sama client bi di Pape Massata Diack ba mu jàkkaarloo kon ak attekat bi lee ci ndigalu tubaab ya, waaw, sama client bi tuuma yi nga xam ne kon moom la ko tubaab yi tuumal yëpp la faxas kon ne lay benn ñaar indil nag attekat bi preuve yëpp, firnde yëpp la Pape Massata Diack génnee laa la wax. Looloo leer li leer kay. Sud Quotidien nee na ci waawoon day ma nga fees dell ak ay doomu aadama laa la wax. L'Observateur day ñëw ak ñin nag ci ab kay spécial gàmmu 2019 tarixa tijaan yaa gi day ay mboota nga ca de, ay nit ñoo xam ni kilifa yoo xam ni mboot rek lañ làq, ay siru yu doy waar, ba ci ki nga xam ne keroog ba Maodo làqoo moo ko taxaw, sirrul akbar, muy mboot mu doy waar mu mag mi nga xam ni moo nekk ci fayda gi bu Baay Ñas Ñas Seydi El Hadji Malick Sy mi ngee kii zam-zamam de, ay ndox yu doy waar. Cheikh Bou Kounta moom it a Ndiassane, ay mboot yu doy waar doy waar. Li doy waar kay mooy xale taalibe yii li ñuy dund kon ci mber yi. Birane Anta Sey, waaw, nee na situation xale taalibe yi day fi mu nekk nii waaw doy na waar lool, ëpp na tool. Xale yi li ñu dund miti na. Les Échos yéene kaay ne ginnaaw waa BBC day la ñu fi defoon Petrotim, waaw, waa CNN tam tamit day ña ngay wili bande ak jéebaane Sénégal laa la wax. Ab documentaire boo xam ne bu génnee àdduna tukki ci xale yi nga xam ne kon dañuy yelewaan nii ci mbedd yi laa la wax. Te film boobee danañu ko teg suba. La ilaha illallah, ah, maa la ko wax. Chaîne américaine bi kay li mu wone ci xale yii ñaaw na lu soxan. Waa CNN ne xale yu baree bari day fa ñuy mujjee ñoom xale yelewaan nii, ah, ci torox tànge coono loo xam ne maar di taali, amuñu lekk, buñ feebaree duñ faju, fu ñu tëdd sax amuñu ko pour nelaw. Dëgg la, li xale yi di dund day miti na lool, waaye ñoom tubaab yi tamit day am nañu lu gën a garaaw fuuf te duñ ko mës a wane ci seen télévision yi mukk. Waaye Afrique nag mooy loolu. Boo paree ma ne la tëjal.